Information Sénégal 7, ginnaaw bu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy ak kontante ñëw fi nga xamante ni mooy Diamaguène. Diamaguène fi nga xamante ni Liss Ndiago fii lay ngemboo, fas yéene wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale, fi nga xamante ni fara war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy le phénomène de Yëmbal, muy Diop de borom soow bi. Actuellement nag waa Kër Liss ñoo ngay lamb.
Non, xam nga nemmali mën nga cee nelaw. Gawit mën nga cee nelaw.
Actuellement
Mais liman lañ taal. Mais nag borom moto yaa ngi noonu.
Waa Kër Liss ñoo ngay làmb actuellement. Boo xoolee fii nii lu ko wër, supporters yaa ngi fii di xaar li nga xamante ni moom mooy seen mbër mu daal di génn. Gars yi ñoo ngi xaar ñi nga xamante ni moom mooy seen mbër, muy Liss Ndiago, daal di génn. Actuellement nag ñu gis la gars yaa ngi làmb ji, yaa ngi ci biir bis bi.
Def na benn erreur boo xam ne dafa maa jaaxal.
ndaxte
Dernière minute daw yu xale yi muy daw. War ko Ba nga la waroon toog noppalu.
mi ngi noonu di boyal fourne bi.
Eumeu Sène xam fan la toll. Bu dawee 100 mètres ñëw toog noppalu. Réservé li.
Xanaa xamoo daw bi Eumeu Sène daw.
Moo ko rey.
Mooy tournant wu làmb ji.
Oh. Mais daa daw, daa xool, daa daw ba taxawal boppam, xam ne lamb ji pare naa ci.
Loolu mooy Déggoo lu mu wax nee moom moo taxawal boppam.
Non, parce que dafa sonn.
Wax na ko.
Parce que lamb ji
Parce que xale ak mag yemuñu.
Non, lamb ji
Xale ak mag yemuñu, différence bu plus de 15 ans.
Te Ada Fass li mu am après foofu la ko amee.
Plus de 15 ans, plus de 15 ans différence Eumeu Sène ak Ada Fass. Eumeu Sène ba muy bëre boobu la Ada ba muy bëre boobu la Ada Fass judd. Moo tax bokkul différence xale ak mag bokkul. Moo tax làmb ji boo xoolee actuellement xale yi jël nañ seen devant ci kaw mag ñi. Xale yi ñu ngi génne ñi nga xamante ni mooy mag ñi ci làmb ji. Actuellement nag il reste un seul VIP ci làmb ji, moom muy Lac de Guiers numéro 2, moom mi nga xamante ni moom moo war a jàmmaarloo ki nga xamante ni moom mooy le phénomène de Guinaw Rail.
Moom daal moo war a dindi tuuma yi léegi ci xale yi.
Muy Prince. Actuellement il ne reste que Lac de Guiers numéro 2 ci VIP. Moo tax Lac de Guiers numéro 2 mbër boo xamante ni gars yi war nañ ko jox respect bu baax a baax a baax a baax.
Eumeu Sène nag, Sa Thiès dafa ñëw def examen mu daan ko.
Mu daan ko.
Kii ñëw daan ko. Eumeu Sène pertegul de. Day ñëwaat fekk si waat leen.
Amul lenn lu muy perte.
Déedéet, lu muy perte.
Il n'a rien à perdre.
Roi des arènes la daan.
Waaw, roi des arènes la daan, il n'a rien. Te Eumeu Sène moom mooy le seul lutteur boo xamante ne daan na cinq fois roi des arènes.
Eumeu Sène dafa garaaw.
Daan na cinq, il est dangereux.
Laal na Bombardier.
Maa ngi gis ñu bëri naan Eumeu Sène na bàyyi, na bàyyi, na bàyyi.
Non, ba
Eumeu Sène am na benn 200 millions wala benn 200 millions bu mu war a jël balaa moo retraité. Bu paree kenn moo koy yoreel këram.
Ma ne dafa toll ci digg dooleem sax.
Mais laax yaa ngi génne.
Waaw, mi ngi
Gaa yaa ngi génne laax yi.
Dañuy génnewaat laax yi jamono.
Gaa yi génnewaat. Waa tey nag ku ñëw kër Liss xam ne gaa yi ñoo ngi làmb, gaa yi fonk nañ bis bi.
Non, et puis xoolal, gis nga gars yi.
Laurent Ndiago ngi noonu ci kaw.
Laurent, waaw.
Laurent ngi noonu ci kaw.
Doomu ndeyam.
Waaw, tey doomu ndeyam moom mooy bëre Di léppam.
Di léppam. Gars yi kay bu ñu mënoon dugg ci biir làmb ji day dugg sot.
Laurent ngi noonu.
Diop doo tam gis nga ma nga fees dell.
Kër Diop do.
Xale yaa nga ca miir yi, ñu nga fépp comme nañ def kër Liss Ndiago.
Kër Diop do ndeysaan tey gaa yaa ngi fa.
Jamono bii nag Liss Ndiago, gars yi ñu ngi yor and bi. Cuuraay liman baa ngay takkar naa si di xeeñ.
Ah, cuuraay bi xeeñ na de.
Mais nag xale yaa ngay werante ci buntu kër ga. Xamul tax ñuy werante? Lamb ji bëgguñu kenn rax leen. Même xarit yi sax am na foo xam ne dañ fa war a taxaw pour bàyyi ko mu lamb.
Ah, ñun presse bi tey yi ba ñëwee rek tee nañ.
Waaw, mais baax na parce que xamul tax lamb moom ñun presse bi am nañ ci compréhension boo xam ni xam nañ lamb. Lu lamb jar rek, lu mu jaral mbër mi rek, ñun pare nañ ko ànd ak moom ci loolu. Fii ñu taxaw, bu ñëwoon léegi ne wàcc leen, ñun ñëpp ñu wàcc parce que lambam la. Su mbër mi ne woon na gaa yëpp wàcc, gaa yëpp wàcc, kon na seen liggéey. Su ko defee nag jamono bi Liss Ndiago na sànq bi mu génnee saraxi ginaar gu weex tàll.
Ginaar gu weex tàll.
Ba pare jël toj juróom-ñaari ndaa.
Juróom-ñaari ndaa.
Njaq bu ci nekk bi mu ko yenoo lu xonq la jël wërale ko ci bopp bi, daal di koy dóor mu toj. Man ko boo dóoroon tojul ci ngay jaaxle, mais en tant que yaa ngi dóor muy toj da ngay gën a am confiance.
Te Liss fonk na.
Mbër dóor na ndaa ba tay tojul.
Liss fonk na bis.
Mbër jël na nen ba tay dóor tojul. Bu ko defee nag sarax yi génn gum lépp, tegtal yi weex la. Gis nga tamit gis gaa yi kii weex yi ñu joxe kaala yi, gis nga leen moom lañ jël ah moog Diop.
Moog Diop deux.
Ah, ñoo bokk sarax.
Alaaji moo dëgg ni ma.
Moom Diop de même tetal lañ yor.
Ñoo bokk tegtal.
Même tetal nga ko ëpp presse bi Diop de.
Ma ne am na benn mara bu ñuy wax ñeew bu dëkk Géejawaay. Damay ragal mu yor ñaari mbër yëpp ndax mbër yi ñoo bokk sarax, loolu jaaxal la.
Diop de mu ngi dem jéem a sànni Liss naa ko ne na nga fexe rek dese supporter indi blanc boobu mu ngi dem turu lëndëm naa ko bis boo indee blanc rek.
Est-ce que tour lëndëm? Parce que Liss mi fi lamb ji toll ci moom du caaxaanee lamb ji di toppandoo ay nit ci ay sarax ak ay tegtal.
Parfois am mbër dañuy jouer bataille psychologique.
Waaw.
Boo indee lii xam nga.
Lay gën a yomb si yow nangam ak nangam. Mais wax jooju boo ko toppee rek mën na la bluffé quoi.
Gis naa benn xaj nag.
Mën na la Xaj baa ngi ci kaw.
ci kaw, ci kaw. Xaj ba.
Xaj baa ngi ci kaw nag.
Baa ngi xaj bi, dama ragal day ron.
Ah, xaj baa ngi ci kaw.
Bugul, bugul.
Non, day ron.
Bugul ginax taxawaalu, bugul muus taxawaalu fa.
Policiers yi ñu ngi def liggéey bu mucc ay nga ko kay taxaw ne mooy commandant bi.
Mais Modou, actuellement ñoo ngi fii taxaw, ñu gis xale yaa ngi nii di def naka sudul noonu, mais policiers yi war nañoon veiller ci li nga xamante ni moom mooy am fii nii.
Non, du ñuy kese ñoo fi nekk de, am na si ñoo xam ne yéen civil, gaa yi ngi si biir gaa yi. Xam nga gaa yi
Parce que da ngay gis ay xale yu ndaw.
Waaw, yow loolu mu mënut a ñàkk, mais gaa yi ngi liggéey, gaa yi ngi liggéey.
Gaa yi sama moo ko jënd na glace def ko ci kot.
Non, du question glace. Xam nga tey ji boo xoolee làmb ji ni ñu autorités yi di jàppale pour mu taxaw, lépp lépp mënul jagandoo. Il faut affaire yi ñuy jooyante par ndànk-ndànk rek ba lépp baax. Ba pare bésu tey bi bésu làmb la. Am na foo xam ne moom boo fa songee yenn xale yi sax mën nga fi indi ay coow wala ay détails, mbër mi ne yaa ma nanga. Moo tax auto kii chaque jour takk der yi lu bëri dañ koy calculer. Waaw, bu ko defee nag yëf yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu.
Am na loo xamante ni moom bon.
Ku ci nekk yaa ngi def li nga yaakaar.
Yaa ngi
di taal, di boyal, di suuru. Bu la neexee gulu gulu.
Ku ci ne daa am.
Di suuru.
Ku la neex.
Non, dégg ma la, bu la neexee taal sa pon, bu la neexee taal sa mégo cigarette, bu la neexee naan café, bu la neexee laal sa benn gulu gulu.
Loolu Def li nga yaakaar, loolu mooy vraie définition def li nga yaakaar.
jàpp sa ña. Li am solo mooy way takk der yi ñu ngi taxaw taxawaay bu dëgër. Te puis ñi civilu ñooy ëpp ñuy tax. Bu ko defee képp ku bokkul ci pom yi dañ la rocci yóbbu la te dara du yëngu.
Dara du yëngu.
Waaw, ñu ngi leen di féliciter.
Ñaari oto lañu indi actuellement. La police ñoo ngi def liggéey bu mucc ayib. La police est là pour veiller au grain, la police est là pour assurer la sécurité des personnes et des biens. Ba tey ñu woy fi nga xamante ne moom mooy kër Liss Ndiago, mu war a bëree combat bu important ci carrière am.
Gis nga ñoom événement yi mel ni bu ñu
Parce que keroog ba muy mujjee arène nationale, Ada Fass da ko daan jël boo xamante ni dafa métti waa Diamaguène.
Waaw, mais xam nga jël moom fu mu ñëwee dalay metti, mais jël bi da koo bett parce que dafa yaakaar ni moo mën te mënul. Lamb amul mën. Xam nga lamb lan moo am? Ñëw def li nga war a def. Da ngay def li nga war a def, daanu ba pare, gars yi nga gën a jar sax ki la daan. Day am daan nit ba pare mu soxlawaat la.
Dafa doy waar lamb.
Parce que yaa ñëw bëre bëre li nga xam ne mooy farata, def li nga war a def.
Mais actuellement boo xoolee Liss Ndiago, bu gisee ki nga xam adversaire am Ada Fass, ñoom ñaar ñoo bëre, mu bëre ci moom mu daan ko, ñoo bëre Eumeu Sène am combat royal.
Waaw, mais wërsëg tamit day am ci lamb.
Wërsëg day am ci làmb, loolu tamit da koy nekk benn source de motivation. Boo xoolee ki nga xamante ni mooy Pokola Balde, loolu ko métti.
tey Gis nga Liss Ndiago nii may wax ak yow nii nii nii, combat bi bu ci daanee appartement ba la jëm.
Ban appartement?
Roi des arènes, benn caabee fa new Sa Thiès ko téye. Ku daan ci combat bi fa nga jëm.
Moo tax Sa Thiès actuellement dafa ubbi làmb ji.
Ma ne Sa Thiès nga li mu def tey bu ko deful woon, Sa Thiès bu demoon jéem a yóotu yi ay franc ak nangam, lamb ji day gën a tëju. Mais il faut ñu mu ubbi ci ñoom Ada Fass, parce que ñoom Ada Fass egsi nañ, nekkul daf leen may sens, mais lamb da nga koy ubbi, ouverture dafa baax ci lamb.
Mais nag waa
Da ngay sakkanal pour sa xaalis, parce que xam nga ni am na combat yoo xam ne compte bloqué la, day ñëw ak man par force.
Day ñëw ak man.
Ma daan ma daanu, combat yi day ñëw.
Mais nag actuellement nag.
Sa Thiès kan moo mën a tee mu bëree kër Siteu ci àdduna? Mais combat compte bloqué la, da nga koy denc. Construit Siteu construit ngeen daje noonu la.
Yàgg yàgg nañ daje.
Non, non.
Mais actuellement bu ñu ñëwee foofu noonu si combat royal diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, actuellement waa kër Franc, waa kër Modou Xarañ doo ñoo ngi kaas ne leen combat bu jaadu woon mooy Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès.
Modou Lo yàgg na bëre combat, ñu ne ko lu tax mu daw diw. Tapha Tine, Modou Lo da koo moytu te waroon na koo jël, da Tapha Tine a gënoon a sës. Est-ce que comprendre nga? Mais da ko faa bàyyi parce que instant ba Modou Lo xoolul intérêt Tapha Tine, intérêt am lay xool. Sa Thiès lépp luy naqari Franc ci lay xëy, ci lay gont, ci lay fanaan.
Mais la moo tax nga ni Sa Thiès lépp luy naqari Franc si lay xëy, si lay dox?
Waaw, mais parce que Franc seen adversaire la. Franc tey ji bu doon bëre Sa Thiès, Sa Thiès may ko sens, mais Sa Thiès moo mayantewul sens, yoonu lambam lay xool parce que am na staff. Franc na jël Balla Gaye 2.
Est-ce que Mais da nga ne actuellement sax boo information bi nga xamante ne Aziz Ndiaye joxe na ko, actuellement libéré na Balla Gaye bu ko waa Jàmbaar Production bëggee tëgg, mën nañoo taxawal Balla Gaye 2 ak Franc.
Franc na jël Balla Gaye 2.
Mais yaa ngi wax sànq ne Sa Thiès dafa am staff, Sa Thiès dafa am staff. Est-ce que Sa Thiès mu jël Ada Fass nekkul combat piège ci moom? Parce que jàpp nañu moom moo gën a yomb, mais combat boobu moo gën a dangereux ci moom.
Je te le jure, wallahi, combat boobu Sa Thiès jël ko pour yomb. Su ko jëlee pour yomb, rey na boppam. Sa Thiès jël combat bi xam ne mënumaa bañ a bëre, mais fii sama yoonu làmb, mu dem jëli ko. Parce que Modou Lo Su ko neexoon du bëre Sa Thiès, mais dem na ba xam ne saa mooy sama yoonu làmb. Sa Thiès daan ko, wàññiwu ko dara. Lan la ko wàññi? Modou Lo bu ko neexee tey mu fanaan ak avance, wàññiwu ko dara. Yaa ngi dégg, dafa neex a parce que bi liggéey jotee dafa liggéey. Instant xam fan la toll, fayee ko ci fayee ko la ne mooy fayee ko nu mu ko neexee. Léegi nag Sa Thiès mi nga xam tey ji moom mënum jëli ji Ada Fass, mais day jël adversaire teg, am na plus de 20 adversaires, day xool ko ci neex mu bëreeg moom. Sa Thiès bu ko neexoon sax dem jëli ji kii Bébé Diène bëreeg moom, te kenn du ko ne lu tax nga bëreeg moom, ku mu bëreel nga am xaalis.
C'est le roi des arènes.
Yaa ngi dégg, te Ada Fass nga tamit ak coow yi nga ko daan kii na Ada def na lii ak def na nangam. Tey ji Ada concentré bu mu concentré ci lamb bi ak ni mu nekkee professionnel jamono bii, day leer ne Ada bi bu démb ak Ada tey du benn.
Bokkul.
Ada tey jii dafa judd pour nekk roi des arènes.
Il est né pour être Parce que boo xoolee.
Non, bien sûr. Mais ni mu xoolal, mag la door Eumeu Sène tel.
Si communication.
Eumeu Sène jaaxaan.
Si communication boo ko dégloo.
Waaw.
Depuis combat am ak Zos la ne ko Sénégal jël na Coupe d'Afrique, man damay nekk roi des arènes te 2026 incha Allah dinaa indi roi bi jàmm gën. Da koo yàgg a bamtu, à chaque fois mu koy bamtu, di ko wax, di ko wax, da nekk na loo xamante ni yàgg na ko gëm te leen loo xamante ni moom si boppam gëm na ko.
Waaw, xam nga loolu yëpp mooy li ngay wax rek. Gis nga tey jii grand imagine toi yow jamono nu mu méttee, ñu ñëw sa kër, nga nekk champion, sa waa kër wër la, ñu jël ab 1 million teg la ko ba mu sut la. Sa waa kër nañ ko bàyyi mu dem, ci valise lañ koy dugal, xool ci ban compte lañ koy def, commencé jëndi ginaar, dugg ci àll bi. Tey ji kër goo gis tey ji kër Liss tey, képp ku fi yeewoo yaa ngi ci biir làmb ji. Ndax làmb non mais li Liss tabax fii, li mu tàmbali nii, yàlla na ak jàmm, parce que boo essayé li ngay njëkk a yëg tabax la koy tabax, te boo li ngay njëkk a yëg mooy kii am na jom. Yaa ngi dégg?
Am na jom trop.
Combat yi mu bëre.
Non, am na jom.
Mais da ngay xam ne kii def lii, su génnee ci combat bi kër gi pare, su paree mu sampaat beneen kër. Bu ëllëgee ku mu bëgg dimbali dimbali la fa sa fa la toll. Lamb ji du ay négociation, da ngay góorgóorlu, boo góorgóorluwul gars yi bàyyi la fi. Foofu la lamb ji toll. Waaw. Sa Thiès amul ku muy moytu. Mais mook Ada Fass combat la boo xam ni barki Mouhamed du combat piège, combat njariñam la, combat jànq. Sa Thiès nag gëm ni li mu war a gën a gëm moo ne jàpp ni maa ngi doog a combat.
Ah, fas bi doy na waar.
Waaw, fas dégg man la lépp luñ fi indi, fas bu weex.
Fas bi doy na waar.
Oto yu weex.
Xar bu weex.
Xar mu weex, ginaar gu weex. Yaa ngi dégg?
Te
Moom daal ay naar rek ñoo leen rax.
Xam nga dara?
Mooy njaq yi rek leen rax, juróom-ñaari njaq yi mu toj sànq.
Weex tal tey gars yi ne nañ ko tey tout blanc lañ woote, mais est-ce que xam nga dara? Keroog Diop 2 open press am lu weex la woote. Xar bu weex tal la indi, waaye gars yaa ngi booyal.
Mais nag xar moomu Diop de takk du xaru tabaski, xaru lamb la.
Xaru làmb ji la.
Non, xar moomu ci lamb ji lañ koy, lamb ji tax ñu jënd ko.
Làmb jee ko tax a jóg.
Waaw.
Bu weex tal.
Bu ko defee kër Liss Ndiago ñu nga tegaat beneen saako xorom, dajawaat nañ beneen saako xorom.
Ah.
Même nag saako xorom jaaxul ma ndax seerul.
Mais furo baa ngi booy.
Waaw, mais nag xam nga lan man jaaxal presse bi, yéen ndox ngeen leen mën ci ñoom ak guro, génne leen nakk yi ak sarax yu baax yi di ko yéegal ci kaw. Gars yi Ñuy jox ay sasa ndox di jéego, mais amoo kaldu mbaam.
Ak nag yi.
Mi ngi noonu, nee na indi kaldu mbaam.
Kaldu mbaam, ah.
Bi tey jubilé na.
Maa la ko wax.
Non, am na ñoo xam ne heure bu ñu làqoo loo teg ci mbaam ni ñu ko jaarale yoon. Sama benn waay ne ma non, man du ma lekk yàpp mbaam, mais saf na, surtout ñeex mi. Ma ne ko déet waay, mu ne ma ñeex mi.
Ñeex mi, ah.
Ma ne ko non, kii am na fu mu jaar ak moom.
Non, am na fu mu jaar ak moom.
Waaw, su ko defee dafa am ñoo xam ne dañu mën a préparer.
Yooyu mayam la lu ne yaa koy wax, waaye doy na waar.
Waa Ndiago jox nañ ma mbuus ndox, naan naa ko, dama ragal nag, mais gën a ndox mi ci sarax bi la bokk wala ñu ko may jàmbaar gay ndox mi ci kaay kaay.
Actuellement Actuellement ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy kër Ndiago. Gis nañ actuellement waa kër Diamaguène, waa Diamaguène ñu génnee en masse pour soutenir ki nga xamante ni moom mooy seen lutteur, ki nga xamante ni moom mooy seen mag, seen rakk, muy Liss Ndiago. Tey jii nii nag mu am combat bu am solo diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Liss, mooy Diop de le phénomène de.
Ñu may ñu naan, waaye ceebu ginaar yaa ngi ñëw.
Ceebu ginaar yaa ngi ñëw. Ah, ñoo ngi koy xaar.
Léegi nag presse moom waxuñu déedéet, nee na ñu ngi koy xaar.
Ñoo ngi koy xaar, waaye li ñu doon wax sànq rek mooy tegtalu làmb ji. Ñooy gis balaa baa ngi gën di génn.
Kaala yu weex yaa ngi génn.
Ba pare kaala yu weex tey dafa jar fii. Jàmm.
Kaala yu weex yi jar na. Sànq sànq Ñoo ngi jógee Yëmbal, mais gis nañ kaala yu weex yi jar na trop te.
jar na tamit fële ca Yëmbal. En tout cas li xew ba xew.
Premier bagage yaa ngi génn. Premier bagage yaa ngi génn.
Bagage yu njëkk yi nga xam ne moo war dem arène nationale.
Ma ngay génn, ma ngay génn.
Fi ñu toll nag yaa ngi analyser lamb ji étape par étape bu ko dara rëcc ñu.
Maa ngi gis tey Liss bu teel a pare, teel a dugg arène nationale, teel a def li muy def.
Est-ce que Liss du añee tey arène ba?
Mais Liss bii ma gis, préparation bii ma gis, oto bi teel a gaare, ñu teel a yeb premier saako yi.
Waaw.
Liss Liss buy teel a dem stade laa gis.
saako yi teelul dugg. Teelul dugg saako yi.
Dafa teel a dugg. Liss buy teel a dem stade laa gis.
ay Liss Ndiago.
Le phénomène de Diamaguène.
Jamono bi nag ña ngay dugal, gis naa benn siwo boo xam ni siwo sokola la, waaye sokola newu ci.
Sokola newu ci.
Kii nax nañ waa sokola.
Lee na ci ne. Est-ce que amul ngalax actuellement nag? Altercation.
Am na tuuti pëccëxoo.
Altercation bu am buntu kër
mais ay xarit Mais xam nga lu waral loolu? Da ngay nekk xarit, am fooy toll, xarit gi dootul feeñ.
Dootul feeñ.
Parce que dañuy làmb.
Làmb, gars yi dañuy làmb.
Il faut Gars yi di jàppale mbër mi.
Dañuy làmb, waa gars yi foo ñu jàppale mbër gi.
Jàppale leen mbër mi.
Mbër bi ñu coow bu ñu gàllem baaxul, gaa yaa ngi coow bu ñu Nañ jàppale Liss waay.
Waaw, li baaxul. Li baaxul.
Mais
Modou nga ni, Modou nga ni, kay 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 kay.
Ah, ma ne gars yi mun ma comprendre quoi. Yow la fekk nga ànd ak sa mbër ñëw ba tey bisu mbégte la, nga ñëw buntu gàlleem, du coow, du xëccoo foofu noonu. Gars yi war nañ bañ loolu parce que coow baaxul si kuy ut.
Baaxul, baaxul si biir.
Baaxul si kuy ut quoi. Na gars yi na gars yi jàppale Liss, na gars yi jàppale Liss, ay xaritam gunge ko.
Loo defar da koy
Yàlla bu dee suñu borom mooy may ndam, bu dee moom la ko may ndam, ñu xam ne moom la Yàlla suñu borom jox ndam quoi. Moo gën coow yi ñu def nii quoi.
Yooyu ñu def nii baaxul. Léegi kuy dem Mais kuy
Mais nag coow li teel naa dakk. Xam nga lu ko dakkal? Tëj buntu kër.
Tëj buntu kër boo ko dakkal. Mais kuy dem xare dafa war a moytu li nga xamante ni mooy coow ak bruit, baaxul.
Mais lamb na dafa sosoo si coow.
Non, ndeysaan, bu ñu daan fubali nawetaan.
Lamb dafa sosoo si coow.
Gars yi dañ daan bañ lépp luy coow, lépp lépp luy coow. Kuuti ji xare.
Buntu kër Liss Ndiago la fay xew lépp. Mais nag oto bi gars yi ngay sol rek.
Actuellement la tension La tension monte fii Diamaguène.
Xanaa gars yi dañuy voyagé. Bien sûr.
La tension monte ici à Diamaguène parce que coow am na si buntu kër gi, mais teewul gars yi am fourneau baa ngay boy ba léegi.
Mais ba tey coow li dakkul de.
Fourneau baa ngay boy ba léegi, ba léegi coow li dakkul.
Mais nag parfois tamit, parfois boo taalee cuuraay seytaane, foo jaar coow am. Cuuraay seytaane am na ñoo xam bëgguñu ko.
Daa am ñoo xam ne leen ku ci bokkul moom mooy loolu.
Daa am ñoo xam ne bëgguñu cuuraay seytaane.
Ku ci Ku ci bokkul bokkoo ci ndeysaan.
Ku ci bokkul bokkoo.
Seer naa la da nga waar.
Jamono bi may wax ak yéen Cuuraay seytaane biñ taal tax na gars yi ñu ngi doon pëcc xoo tuuti ci buntu kër ga.
lépp jàmm. Mais maa
ndax cuuraay am na ñoo xam ne arrangé wu leen.
Organisation gis naa ko tey. Xam
Non, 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 géej, non, Diamaguène pare nañ.
Te ku ci bokkul dañ lay génne.
Non, c'est normal.
Amul ma sama waay la.
Dëgg la.
Amul ñooy ànd. Làmb ji gars yi bëgguñu kenn ku leen ndax bëgguñu kenn ku leen tojtal. Moo tax tey jii képp ku bokkul si bis bi, gars yi dañ lay écarté.
Dëgg la.
Actuellement moom ngay gis nii fi nga xamante ni moom mooy kër Liss Ndiago. Gis nañu tension bi actuellement est un peu.
Su ko defee jamono bi may wax ak yéen.
Ñi nga xamante ni moom mooy yenn gars yi nga xamante ni dañoo bëgg a dugg si biir, gars yi leen tere parce que tey jii nii Gars yi bëgg nañ li nga xamante ni mooy bis.
Ma may tuuti dédicace.
Tey jii waa Diamaguène bëgg nañ li nga xamante ni mooy bis yi parce que gis nañu làmb ubbeeku na. Tey jii actuellement làmb am na foo xamante ni fa la bëgg a dem. Te depuis ba Sa Thiès nekkee li nga xamante ni moom mooy roi des, gis nañ ni Sa Thiès ne day may chance ñi nga xamante ni moom mooy ñu nekk suuf. Te Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès taxaw na. Te Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Diop de, ku daan di nga mën a bëre li nga xamante ni moom mooy ci kaw. Moom moo tax actuellement làmb ji nekk na làmb ju doy waar, nekk na làmb ju doy waar, ndeysaan.
Di leen bëgg bu baax suma gaañi Sall Ngaari, merci.
Ci gars yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo faral ki nga xamante ni moom mooy Diop 2.
Jërëjëf.
Ñu faral Diop 2, may leen ma ay cœur yu blanc ma gis. Ana ñu faral ki nga xamante ni mooy Liss.